Marème Faye Sall. Marème Faye Sall, tey ñu gis ne xool bi neexul parce que nee na grand frère am di Mansour Faye, gars yi dañ ko singili depuis 9 mois, ñu ngi koy wër pour indil ko ay problème. Ma bëgg a fàttaliwu Marème Faye Sall rek ne amoon na benn tribunal bi nga xamante ne nii ci nguur ak borom këram di Macky Sall tegoon nañ tribunal bu ñuy wax CREI. CREI yi, attekat yu baree baree bari wala juriste yu bari nee nañ du tribunal boo xam ne bu jaar yoon la, parce que li CREI yi ni muy doxee mooy dama la jiiñ, waaye yow mi ma jiiñ yaay leeral. Ñu jàpp ci Karim Wade. Liste bi guddoon lool, amoon ay Abdoulaye Baldé, ay Oumar Sarr, ay ancien ministre de l'Intérieur boobu Ousmane Ngom. Ñooñu ñëpp dañu mujj féete ji ci Macky Sall. Kon mujjantelment Sénégalais yëpp dañ ne Macky Sall dafa singili woon Karim Wade. Li mu bëggoon mooy jàpp Karim Wade kese, te parce que liste bi am na ñu ci nekkoon. Ñu dellusiwaat ba tey ci procureur bi nga xam ne moo yoroon dossier bi, wax na ne carrément bi mu jàppee Karim Wade ba ca teg ñeneen ñi, Macky Sall bàyyiloo bu ko bàyyiloo dossier bi, moom mu insisté. Bokk na ci li gën a tax ñu wàcce procureur Alioune Ndao. Tey jii mu nekk tey jii député à l'Assemblée nationale. Kon Marème Faye Sall, yow sooy wax waxu singili, dafa mel ne da nga fàtte singili bi nga xamante ne nii Sénégalais yi bari jàppoon nañ ne sa borom kër da ko singili woon Karim Wade. Ñëpp ne woon nañ kon Karim Wade la CREI yi soxla woon, parce que CREI ni ñu waxee ni mu bindoo baaxul, le renversement de la preuve de la charge, maa la jiiñ, waaye man mi la jiiñ maa lay wax ne yow leeralal li ma la jiiñ. Te ñu jàpp ne boo jiiñee nit ki, yow yaa ko war a wax ne ko li ma lay jiiñ nii, gis naa la nga defee ko nii ak nii ak nii. Mais bi CREI ni mu bindoo woon, dañ lay jiiñ ba pare ne la leeralal li ñu lay jiiñ. Li ci gën a doy waar, li taxoon Sénégalais jàppoon ne Macky Sall dafa singili woon jamono yooyu Karim Wade, mooy Karim Wade rek la ci jàpp. Ousmane Ngom moo ngi woon ci liste bi, Abdoulaye Baldé ngi woon ci liste bi, Oumar Sarr mu ngi woon ci liste bi, mais ñooñu ñëpp dañu mujj sax après fare wook Macky Sall sax, ba am na ci ku ci mel ne comme Oumar Sarr mujj na nekk ministre. Te gis nañ ko doon nañ dafa dañ ko bokk na ci ñi nga xam ne dañu leen frappé woon ak interdiction. Ñu ngi fàttaliku fii Oumar Sarr bi mu fi demee Mauritanie, jaar ci yoonu géej gi ba dellusiwaat. Donc les Sénégalais ne sont pas amnésiques, Sénégalais yi naaxuñu. Donc tey yow sooy wax ne nguur gi fi nekk dañuy sëngali Mansour Faye, dañuy sëngali Mansour Faye, yow nga nekkoon ak sa borom kër muy def, ngay gis, pourquoi mun loo koon alerte? Lii mooy nguur. Donc moo tax dafa baax boo yoree nguur mu am yu baree bare bari yuy xew. Jigéen lii rôlam mooy.